Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñuy safoo di topp ci seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Sunub nuyu ak sunub siyaar ñu ciy jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal wu mu naal fas yéene ko liggéeyal sëriñ bi mu yeggale ko sagoom, waaye di yëkkati wàccuwaay di ko jox mu joxal ñu ko ku càllawloo ci sëriñ bi ak noo ca bokke, waaye tasaareel ñu sunu nuyoo ci diine jëpp. Mën na ko moom sëriñ Sidi, ñu ngi ko koy jox. Di siyaare bu baaxeet ni ma ko waxee léegi rek, mbokku téléspectateur Bichri TV, di leen wax rek ne dellu si nañu ak yéen ci seen beneen émission bi di gëstu mag ñu baax ñi, nañu leen ko baaxoo defele ci télévision bi. Tey nag ñu ñëw ngir waxtaate jëmm joo xamee ni bu ñu ko tuddee tudd Sëriñ Tuubaa Xadim Rasuul, muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Sëriñ Tuubaa Xadim Rasuul. Waaye jotaay boobu kan lañ ko fas yéenee àndal mu baaxee ñu ci moom ay jikko yu nu mën a jariñoo, waaye melow kaanam ak lenn loo xam ne lenn ci jikkoom yi mu làmb woon ba ñun ñu mën caa sukkandiku jariñu ca. Kooku mooy Sëriñ Mbàkke Abdourahman mi nga xam ne doonatut ci yoon wi, dañuy wax ne mi ngi nii ngir liggéeyub maamam Sëriñ Touba, topp na ko ni mu ko war a toppe, di dimbali taalibe yi ci xam-xamam bu sell boo xam ne tax na kenn ku nekk déggu turam ndax lu mu làmboo loo xam ne mi ngi koy dimbalee jaam ñi ba nu mën caa jariñu. Moom nag la ñu fas yéene àndal ci émission gëstu mag ñi tey, ñu fekk ci ko fii ci Ndaam ci këram ngir mu baaxe ñu ay kàddu ci kilifaam gu wax googu di Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Sëriñ Touba Xadim Rasoul. Xam naa wax leen rek ne bala ñoo guddal suñuy kàddu, ñu jox sëriñ bi kon mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan, ñu doog koo laaj benn ay laaj yoo xam ne dañu ci baaxee ci Sëriñ Abdou Khadir ngir ñu mën koo jariñoo.
Rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Murtada, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam bu tedd boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaajëfal mbokki Bichri TV ci seeni liggéey, di xeñtu liggéeyub sëriñ bi ak di ko tasaare. Lu am solo la, lu am njëriñ la, ndax sëriñ bi léppam njëriñ la. Kon ku yëngu ci nit ñi xam ko, yaa ngi yëngu ci luy amal njëriñ nit ñi. Kon yàlla na leen yàlla defal tawfiq, defal leen ci ndimbal. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ñaanal jàmm àdduna ak àllaaxira, te di sàkku ñaanal ma ko.
Jërëjëf Mbakke, itam noo ngi lay ñaanal sunu borom guddal soo fan te yokk la, waxtu wu nu fi ñëwee fekk la fi nga mën ñoo jariñ. Mu mel ni ginnaaw sam nuyoo, bëggoon nañu nga baaxee mbokk yi lay seetaan ci taarixub Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke mi nuy xeeñtu si. Njëkk ci taarix aw askanam, moom Sëriñ Abdul Xaadir, fan la bokk ci askan. Loolu bëgg nañ nga dimbali ci mbokku téléspectateurs yi njëkk, waaye tamit am njàngam, muy njàngum alquraanam wala boog njàngum xam-xamam, wala lépp loo ñu mën a baaxe cim njàngam ba nu mënu koo jariñoo. Ñaar yooyu la ñu bëggoon nga dimbali ñu ci njëkk, ñu doog a wéyale.
Moom kenn la ci njabootu Serigne Touba gi. Fii ñu nekk di Daarul Alimul Xabir, di ko séwee Ndaam, fi la gane àdduna ci 1914, ci la 20 novembre 1914, mooy ñetti fan ci weeru muharram 1333, bisu àjjuma, fii ci kër Daarul Alimul Xabir, di kër googu nga xam ne Sëriñ Touba moo ko sañcoon, dëgaloon fa Sëriñ Ndam Abdourahman Lo ngir muy jàngale alquranul karim ak di yare. Amoon it nag lenn ci njaboot gi ñu fi daan indi léeg-léeg ñu fi nekk. Loolu waraloon soxna Aminta Bousso mi way juróom nekk fi ba Sëriñ Abdou Khadir feeñe fi. Bis boobu la ñuy at mu jot njaboot gi di ko woote di ci màggal Sëriñ Abdou Khadir mu ñetti fan ci Tamxarit. Kon 1333 la, di le 20 novembre 1914. Moom nag Sëriñ Tuubaa mooy way juróom, Sëriñ Tuubaa mooy way juróom. Soxna Aminata Bousso di way juróomu jigéen. Soxna Aminata Bousso doomi Sëriñ Bousso bi la, te xam ngeen ne Sëriñ Bousso bi ak Maam Jaara mi way juru sëriñ ñoo bokk ndey ak baay. Kon dafa mel ne soxna Aminata Bousso doomi nijaay yi sëriñ mag bi la. Kon ci buntu boobu it Sëriñ Tuubaa nijaay Sëriñ Abdou Khadir la, ndax soxna Aminata sangub Sëriñ Abdou Khadir la ci askan. Maama it sax nag, ndax soxna Aminata Bousso moomu ku ñuy wax soxna Kanni Mbàkke mooy ndeyam. Soxna Kanni Mbàkke, soxna Afsa Balla, Afsa Balla mooy ndeyam. Soxna Afsa moom dooy maam Balla Aïssa. Xam ne kon boo nee maam Balla Aïssa, maam Mor Anta Sali sëriñ bu mag bi, day wax it ne maam Balla Aïssa, soxna Aysa Balla la bëgg wax sax, soxna Aysa Balla ak Kanni Aysa, soxna Aminta Kanni. Kon foofu day mel ne sëriñ Abdou Khadir sëriñ Tuubaa maamam it. Kon mbokk gu jaxasoo la ci askanu maaram nag, diggante kër maam Balla Aïssa ak kër Ahmadou Soxna Bousso ak kër Ibrahima Awa Ñang fa la dëkk. Ndax soxna Kanni moomu ñuy wax Kanni Aysa, sëriñ Mor Jee mooy baayam, sëriñ Mor Jee Ibrahima Awa Ñang maam Maharam. Kon ku diggu la ci askan wi. Te xam nañ ne Mbàkke ak Mbusoobe it liñ leen xame woon mooy diine ak xam-xam. Fu ñu mas a nekk taalub jàngu lañ fay taal, di jàngale, di yare, di ji gindi nit ñi. Mbusoobe it loolu la ñu xamee woon ca Fuuta, ci Jolof ba ci tey jii. Seen dëkk yëpp ay taalu jàngoo fa moo ko sos. Sëriñ Moussa Ka bi bokk na ci li mu doon melale diine gore leen tey jubóog lam tooro. Kon kuñ mas a wuuteel ci bëgg a sàmm seen diine ak sàmm seen ngor moo tax ñu wute yow. Ci askan woowu la sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke bokk. Bi mu gënee àdduna nag fii ci Daaru Alimul Xabiir, maam Cerno Birahim moo ko tudd ci ndigalul sëriñ Tuubaa. Wax nañu ne waxoon na ko ne ko booy dem fi nga jógee ba àgg koo fi dajal daañu ko jégal, te loolu suñu borom ci mbaaxam ak barkeem danay daf yu mel noonu. Wax nañu taxaw na maam Cerno ci yërmande ja, fu mu jaar day taxaw, ñuy woo nit ñi ñu génn gis ko mu door a ñëw. Ak see Daaru Alimul Xabiir ci la ko tudd, tudde ko Abdul Qadir, jaamu aji dogal ji. Moom nag ndaam la nekkoon, ànd ak way juróom ba ñàggee ci 1921, 1340, 1340, xam ne ci la am juróom-ñaari at. Ci la sëriñ bi woote ñu indi, yabal ñu jël si ko indi ko njaareem, wala boog yónnee ñu yóbbu ko njaareem. Bi mu demee sëriñ bi téye koy fan, bind ñaanal ko, bind ci àlluwa bind yi njëkk ngir mu dal jàng. Am na ñu wax ne moo ko dalal, am ñu di ko bindal rek. Boolewaat kook soxna Awa Bousso, way juru Cheikh Modou Fadal. Ba muy dellusiwaat ndaam, soxna Awa Bousso ko indi. Bi mu dikkee sëriñ ndaam tàmbali di ko jàngal ci ndigalul sëriñ bi. Nekk na ci sëriñ ndaam di jàng ba ni sëriñ bi ñibbisee Tuubaa, mi ngi ci loxoy sëriñ ndaam. Ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee Tuubaa nag, ci la ko sëriñ Mbàkke Bousso jël yóbbu Gédé. Xam ne sëriñ Mbàkke Bousso nijaayam ma, ndax mook soxna Aminta Bousso ñu bokk benn baay, waaye sëriñ Mbàkke it maamam ma, ndax soxna Aminta Bousso way juram soxna Kanni, soxna Kanni moomu Aysa Balla ay yaayam, Aysa Balla ak Faati Balla ñu bokk ndey ak baay, te Faati Balla moo jur sëriñ Mbàkke Bousso, Aysa Balla jur soxna Kanni. Ay soxna Faati Balla moom lañ joxoon sëriñ Bousso be, mu am ci sëriñ Mbàkke Bousso ak ñi mbokkal sëriñ Cheikh Bousso ak Masamba Faati ak ñooñu. Ba mu noppaloo ñu jël doomi magam indiwaat ci néeg ba. Xam ne kon soxna Kanni bi muy ñëw fi yaayam nekkoon, yaayam ju ndaw fa la dugg. Moo waral soxna Aminta Bousso bokk ak sëriñ Mbàkke Bousso benn baay, waaye sëriñ Mbàkke di seen nijaay. Ci réew yëpp sëriñ Mbàkke amoon na ko Sëriñ Abdou Khadir, kon tax mu yóbbu ko Gédé. Bi Bi mu ko yóbboo Gede it boole ko sëriñ Ibrahim Ndiaye. Sëriñ Ibrahim Ndiaye it nijaay sëriñ Abdou Khadir la, ndax ñooñu ma la waxoon Fati Balla la ak Aïcha Balla, dégg nga, Aïcha Balla moo jur soxna Aïssa, Asta Aïcha, Kanni Aïcha. Kanni Aïssa moom laa la wax léegi moo jur soxna Aminta Bousso. Waaye Asta Aïssa moo dem Njaayeen kër Xaali moom Basin Njaay, am fa sëñ Ibrahim Ndiaye ak ñam bokkal. Sëñ Ibrahim Ndiaye moomu nag kon mook soxna Aminta ay doomi ndey lañ, ndax seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Foofu la nekkoon ci Gédé ci ron sëñ Mbàkke Buso, jàng ci sëriñ Ibrahim ba mokkal alxuraan ba bind kaamil ni ko mag ñi baaxoo defee. Delluwaat na ci sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke tàmbali di jàngal xam-xam ci boppam, jaxasoo moom ba noppi boole ko sëñ Xasan doomam, sëñ Xasan Buso bu nga xam ne kenn la ci doomi sëriñ Mbàkke yi gën a ràññiku. Ba Yàlla dogal na sax bi sëñ Abdou Xaadir digg aji Màkk 1976, mag ñam àndaloon ci lañ bokk. Suñu borom dogal ba mu demee fa la des, ñu denc ko foofa. Ci sëriñ Asta moomu lu mottalee téere yu mag yëpp. Am na fi as ndiir mu jógee fi Touba dem Njaareem nag sax nag ci njàng mi ci sëriñ Mouhamad Dem, waaye jàng na ab diir la xam ba yàggut fa dellusiwaat na Gédé. Ba Gédé fi la àggalee ba doon borom xam mag a mag, fonk loolu xam-xam nag, fonkoon loolu yër ay téere xam-xam yi, waaye rawatina lu jëm ci siira ak tafsir, yi bokk na ci xam-xam yi gën a ñor. Ku gis bataaxel yi muy bind ci arab dañ ko joxalante yenn kilifa yi, da nga xam mën na laa xamee lu bari ci niwoom. Mag ñu bari nag dañoo gisoon ne ittiwu bind ginnaaw sëriñ bi daanaka ñoom jëfe gi da leen gënoon ñor, ndax mel na ñu bari na jàppoon li am mat a bind ci jamono jooju sëriñ bind na ko. Moo tax doo gis bi ñu bari. Am na benn téere bu ñuy wax Xirzul Muslimin, nga xam ne ay ñaan la ca dajale yu aar jullit, yoo xam ne moo ko bind. Li ci des nag ay leetar, ay bataaxel la yoo xam ne man mi di wax ak yow am naa ci benn boo xam ne sama maam la ko bindoon, doon ko ci jaale soxna am su wàcc ab liggéey. Waaye arab yu rafet yoo xam ne day wane mustawa bu kawe kawe ci wàllu xam-xam, ndax loolu du lu ñuy fortaatu moom. Loolu daal sëñ Mourtada mooy mën a tënk ci juddoom akum njàngam. Kon ci néegub mbaax ak diine ak gore ci la juddoo, ci ndey ak ci baay, ci keppaarug diine ak njub di leeroo. Koo xam ne dañ lay wax na la diggante sëriñ Tuubaa mi way juram, sëñ Maam Abdourahmane Lo, ñëpp xam ci diine njub, nga xam ne àggoon na ci naafila ñaari alxuraan di ko def ci ñaari rakka, ak sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom ci xam-xam ak njub amu ci ndendoo, diggante yooyu la màgge. Kon lu baax rek ci la juddu, ci la màgg it nag, loolu la doonoon it nag. Loolu ci njëlbeen gi moom mooy liñ mën a waxagun ci sëñ Abdou Khadre ci wàllu boobu.
Ok, jërëjëf yaram. Yaakaar naa ne mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri la ñuy fàttaliwaat rek ne ñi ngi fii ci Ndaam ak Serigne Mbacke Abdourahmane ci seen émission gëstu mag ñi, waaye ñuy waxtaane Serigne Abdul Khadir Mbacke imaam yi tey ak bu ëllëgee. Dégg ngeen li nga xam ne wax na ko jëmale ko ci sunu jàmbar jooju ciw askanam di Serigne Abdul Khadir, waaye am njàngam it yaakaar naa ne leeral nañu ko. Mel na ni fi doomi soxna yépp di aw filaaw ba am njàngam rafet lool. Kon sëriñ bi loolu leeral bi nga ñu ko leeral ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Mu mel ni dañuy dikk kon ci fi nga daanelee say kàddu, muy bëggoon gi xam-xam ak mbind mi nga xamante ni bii daanu ko safoo bind, di ko jaarale ci diggam ak mag ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon lislaam ji, mag ñi nga xamante ne bii ay mbokk lañu woon, kenn ku ci nekk relation yooyu nga xam ne daana ko doxal ci seen diggante. Loolu yi tamit dañuy lay bàyyi rek nga baax ñu ci ay kaddu.
Ok, jërëjëf. Xam naa ay relation moom lu yaatu la. Ñun buñ koy waxtaanee ñi tàmbalee ci diggam ak boromam, ndax jaam bi mën nañoo wax ne ñetti relation yii la ñoo ko seq: sa digg ak sa borom, sa diggante ak sa bopp, ak sa diggante ak jaam Yàlla yi ci des. Sëñ Abdou Khadre nag ñett yooyu yëpp bu ci nekk ràññiku na ci. Relation diggam ak boromam, jaam bi ak Yàlla li ko lal mooy tawxiid, nangu ne jaamam nga Yàlla di sa buur. Sëriñ Abdul Xaadir nag misaal la woon ci tawxiid moo xam ne néewaana ku àgg fi mu àgg ci nit yi neen, koo xam ne du yonent, xanaa dañ lay jàppe nit ñi. Ndax yonent moom xam nga Yàllaa ko defal maasum la, mooy buñ bëggoon a def leneen duñ ko man.
Loolu yëf Yàlla la, waaye jaam boo xam ne yëpp day ne ci kanamam, mu mën a fexe ba tëy safaan yi àgg ci fi Sëriñ Abdul Xaadir àggoon jafe na. Ku amoon tawxiid la, mooy ku rafetal diggam ak boromam. Liy jotale jaam bi ak boromam mooy nangu ne jaam la, te lim laaj lépp nga di ko def. Sëriñ Abdul Xaadir loolu moom mën nañ cee joxe misaal fu ne ci moom. Ci li ko Yàlla sant lépp da ci daan taxaw, ci nam gën a mate, nam gën a rafete, nam gën a yaatoo. Xam nga nit ñi bari buñ koy tudd ak joxe génne image yi moom julli la ñuy génne. Julli misaal la ci ndigal Yàlla yi. Waaye ginnaaw bu ñaari baati seere yi jàllee, xam nañ ne moo gën a rëy ci ndigal Yàlla yi. Ponk lislaam jullee ci gën a màgg. Ginnaaw ñaari baati seere yi nga xam ne boo feeg jaaragoo ci dugg ko ci diine ji, boo ci xasee dugg ponk yi ñuy dund diine ci julli ci gën a màgg. Moo tax misaal la, am na xadis buy wax ne bu yomal xiyaamee li ñuy njëkk a seet ci jëfi nit ki mooy ay julleem. Bu jagee lépp mën a jag, bu jagul dara du jag. Te loolu woy juróom Sëriñ Tuubaa daan na ko jàngale ci waxam yooyu mu daan tënk. Mas naa wax ne dee leen julli te di ko jubal, daan tàllal loxo mu tedd ba, dee leen julli te di ko jubal. Bu ngeen dee julli te di ko jubal, dana tax bu ëllëgee lu ngeen dëngal julli nga jubal ko. Waaye moytu leen di julli di ko dëngal, dana tax bu ëllëgee lu ngeen jubaloon julli nga dëngal ko. Loolu mooy maanaam xadis bi, awwalu maa yuxaasabu alayhi al-abdu yawmal qiyaamati as-salaa. Mooy bu julli jagee lépp jag, bu jagu dara du jag. Moom la sëñ bi doon jàngale ci beneen anam boo xam ne ñi mu doon jàngale ci lañ koy gën a gaaw a xamee. Sëñ Abdou Xaadir nag loolu taxoon fi mu teg julli mu teg ko fa. Loolu nag bu matee mooy defar ci des yëpp, ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Loolu borom bi wax, julli day dox diggante nit ki ak ñaawteef ak yu bon. Kon misaalum julli mooy misaal diggam ak boromam. Ku ko jox àqam moom julli rek, jox àq, jox sa borom àqam, ndax mooy puus ci des yëpp. Waaye wéetal Yàlla ba nga xam ne lépp lu Yàlla dogal nangu na ko. Sëñ Abdou Xaadir du jàmbat, du ñaxtu, kenn du ko fekk muy mer ngir lu Yàlla dogal. Lu Yàlla dogal neex na ko. Ndigalu Yàlla yi du ci tàyyi, bu sonnee bu mettee. Kon loolu mooy ku rafetaloon digg boromam. Lu ne it na ko Yàlla santaane na mu gën a mate la koy def. Julli ci jàkk lay jullee, du jullee feneen fu jàkk. Këram ak bu newee fu tukki, dëkk yi am yëpp jàkk ji ci penc ma lay nekk. Xam nañ ko, këram yëpp am na jàkk ci biir, te moo daan ñëw di jiite si waxtu yëpp, xanaa bu fi nekkut la keneen di jiite. Fu mu demit di tukki yi, bu julli jotee jàkk ji lay jawali. Léeg-léeg naaj ji tàng jër ba nit ñenn ñi di ko ci yërëm sax, waaye faaw mu julli ji, moo xam mbooye la, moo xam muy taw. Loolu xamoon li dox diggante jaam bi ak borom la. Bu dee ci boppam nag, mooy li ko waroon ni ab jullit war a mel. Xam nga jullit moomul boppam, nit ci boppam moomul boppam. Jullit nag day nangu ne moomul boppam. Ki ci des ci jullit, li wóotale jullit ak ku dul jullit mooy ki dul jullit moom daa jàpp ne moom boppam, lu ko neex sol, lu ko neex wax, fu ko neex dem, ku ko neex jëflanteel. Jullit nag moom day xam ne moom boppam, ay relation am, ay meloom, lépp da koy tënk ci ndigalu ki ko moom. Sëñ Abdou Xaadir bu taxawee nga jàng sunna, jàng siira, xam ni islaam doon solo, doon doxe, boo xoolee Sëñ Abdou Xaadir gis ci la nga jàngoon ci téere yi. Ay col fu mu taxaw rek nga gis loolu, yére yi muy sol ni mu koy solee, yi bàyyi xel ne ab jullit la. Ba ci lim daa def ci jibaam, seetu ab jart, loolu sax na ci sunna ni ko daan def. Ni muy kaalawoo, Yonent bi salaam moo daan kaalawoo noonu, am lu muy langal ci ginnaaw, di ko ci roy. Buy dox di dugg fenn, ndeyjoor gi muy jiital, ba ci buy dugg ci oto, da ci daan bàyyi xel ndi Yonent bi salaam. Buy dugg ko génn, bunt yi nga dégg muy telli telli, nga xam ne fu mu toll ci kër gi nga xam ko. Loolu lépp ak doxin wi nga xam ne buy dox loo kii mën naa mu jiitu la. Loolu lépp doxin sunna la. Kon moom itam ci jëmmam tënkoon na boppam ci li sunna bëgg, defar boppam, defar meloom, maa daal ni lislaam bëgg ab julli mel daal. Loolu it luñ mat a roy ci moom la, ndax nit ñu bari ñu jàpp ne léegi daal neexaay mel. Ba léeg-léeg booy dox ci mbedd yi da nga dajeeg koo xam ne boo ko ne woon doo jullit mu mere la, waaye ci mel comportement am mënoo caa gis luy wan ne jullit la. Loolu nag moom jàngale woon na ci loolu jotee boppam digg mag mbokk ñi ci des nag Tàmbalee ko ci njabootu boppam ak bokki boppam ak taalib yi ak jullit ñi, lépp rafetaloon. Njabootam taxawu leen, jàngal leen, yar leen. Loolu moom ñëpp xamoon nañ ko, dafa siiwoon ci dafa bëgg njaboot. Waaye du bëgg njaboot gi nit ñi baaxoo def nii rek, nga xam ne da ngay bëgg doom ak nu mu mel nga bëgg ko. Waaye moom bëgg sunna la bëgg njabootam. Ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne ak njaboot ay yoon a ngi ci yu mën a àggale ci Yàlla. Yoon wa ci gën a suufe mooy njaboot gi yitteel la, la war ci ñoom nga di ko bàyyi xel. Tànnal leen ay waajur moo ci jiitu, jàngal leen, yar leen, teg leen fa di ànd nag ñoom bañ xam ñooy ñan. Lépp Sëñ Tuubaa def na ko. Yàlla dimbali ko ci loolu it nag. Ba tey mën nañoo wax ne njabootam gépp ay imam lañ. Siiw nañu naan ko mooy ilimaani ilimaan yi, waaye mën nañ cee yokk it mooy baayub ilimaan yi. Waaw, kon loolu taxawaay ci njabootam la. Ndax njaboot dañuy taxaw ba bu ëllëgee cër bi nga am ñu mën la caa wutu. Nit mën naa baax lool, rëy lool, màgg lool, waaye nag bu taxawut ci njabootam bu ëllëgee fa mu doon taxaw ñoom duñ fa mën a taxaw. Mbaa boog buñ fa taxawee it taxawaay ba du jekk, ku xool la xam ne wuute am na. Waaw, loolu dana di am moom, kon Yàlla dimbali na ko ci wàllu googu. Bu dee digg moom ay mbokkam it nag, waa kër Sëñ Tuubaa ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, seex si ak mbokk jullit ñi. Li bokk na ci li Sëñ Abdou Khadre gënoon a fes ci dundam, tukki yi mu daan tukki yu bari di nemmiku ji. Bu dee ci biir dëkk bi, kilifa yu mag yëpp ku ci nekk am na bis boo xam ne sa kër la yendu si. Kër Sëñ Abdou Lahad, kër Sëñ Souhaïbou, Sëñ Saliou, Sëñ Mour, ñëpp daal ku ci nekk rek, Sëñ Mbàkke Madina, ñëpp am na bis yu la yendu. Ñii ci biir dëkk bi mu fekk leen yeneen dëkk ak tukki yi mu daan tukki, nga xam ne daana jël bët gànnaar dem ba Ndar, jaar Louga, dëkk yëpp fu mu fi romb kilifa it mel ay Fass Touré dina fa jaar du nuyoonteeg mbokk ya. Dégg nga, di soow jant daan na fa dem, waaye foofa it kilifa yi diine yi fa nekk, doonte bokkuñ tariixa, daan leen nemmeeku di maslaa ak ñoom. Jëlal naa ñiy dund sax dañu mos a waaye ba ci ñi doon ay mbokkam te génn àdduna, Sëñ Abdou Khadre mosu leen fàtte. At mu jot daan na dem Mbàkke Jolof. Mbàkke Jolof fii ñu bari ci tey sëti Maam Maaram yi xamuñ ko sax, xamuñ seen maam jooju fa la nekk. Moom daan fa daan dem di ko nemmeeku, di ko ñaanal. Fii ba weesoo bustaan toolam yi ni foofu ci kaw tuuti bala nga àgg daara nga foofu. At mu jot daan na dem naawel gi siyaare ji Maam Asta Walo. At mu jot daan dem Poroxaan siyaare ji Maam Jaara Buso. At mu jot daan na dem Deqale siyaare ji Maam Mor Anta Sali. At mu jot daan dem Xuru Mbàkke, rek sëriñ mag yi fa nekk, njaboot ga, sëñ Abibullah ak ña fa mel noonu. Daan dem Njaaréem, bu demee am fay fan di nemmeeku njaboot ga ak ñu baax ña fa nekk. Ajjuma ju jot it dana dem ci jumaa ji, bu xëyee siyaare ji Sëñ Tuubaa, Sëñ Moodu Mustafaa, Sëñ Fallu. Ajjuma jot bu xëyee dana ko def, bëccëg gi mu door julli ji. Kon jokkale ñi mu seqal da koo jokkale woon sësale ko waxtu wu ne muy seqal ñu jàmm. Looloo waral it kilifa yu bari ci ñooñu amoon ay jaxasoo moom. Xam nga ñu bari ci taalibe yi danañ fàttaliku ba fi Sëriñ Abdul Aziz ñëwee te ànd ak moom ci jumaa ja, li xaamal ko mu jiite julli, mu def waxtaan bu am solo. Ndax mbokk gi ak diine ji, ñu bàyyi xel ne Sëriñ Abdul Xaadir nijaay yi Sëriñ Abdou Aziz nijaayam ma, bàyyi ma it nag. Ndax bàyyi xel ne El Hadj Malick Sëriñ Tuubaa bàyyi la ci moom. Sëriñ Tuubaa bàyyi ma. Dégg nga, da ngay wax ne Maam Maaram, Maam Mor Anta Sali, Sëriñ Tuubaa. Wax ne Maam Maaram, Maam Cerno Farimata, Maam Mati Mbàkke, Maam Ousmane Si. Kon Sëriñ Tuubaa bàyyi la ci El Hadj Malick. Sëriñ Abdou Aziz nag daa am cër bu am benn cër it, ndax moom it da nga naan Sëriñ Abdou Aziz ne Soxna Safiyatu Ñang, Sëñ Ngañ Ñang, Xadi Mbàkke, Cerno Farimata, Maam Maaram. Kon moom sëriñ bi moo waral ba mu ñëwee daa woo sax njaboot gi, Sëñ Moustapha ñëw, Sëñ Cheikh, ne leen kaay leen nuyu seen jaam bi, xaw ma mbokk la woon. Kon cër yooyu taxoon bi Sëñ Abdou Aziz ñëwee rëy na ci moom ci ndax kilifa diine la, lim tekki borom xam-xam la, waaye mbokk la nag. Ba tax kàddu yi ma loolu taxoon Sëñ Abdou Aziz jàpp ko ba keroog ba mu génnee àdduna, ba muy ñëw di jàll si ay bayit la fi indaale marsiya, wax ci wax ju rëy ju doy waar. Bokk na ca kaana aliman, kaana aliman taqiyan, kaana aliman taqiyan sunniya wa xaifan bi rabbihi mardiya Waaye dem ba ci biir mu ne ko najla xadimil Mustafa al adnaani abshir faqad nilta rida rahmaani wal Mustafa wa diini wa shariati wa sunnati al gharraai wal xaqiqati. Ku yow doomi Sëriñ Tuubaa ji bégal, li nit ñi di wut am nga ko, muy ngërëmul Yàlla, am nga ngërëmul yonent bi, am nga ngërëmul diine, am nga ngërëmul sharia, am nga ngërëmul sunna, am nga ngërëmul xaqiqa. Muy baax yëpp gërëm nañ la. Loolu Sëriñ Abdou Aziz seeral na ko. Ilimaan ji ñu koy wax sëriñ Alaaji Maodo Touré, ko Alaaji Maodo Silla, nekkoon imam Grande Mosquée Dakar. Nga xam ne ci kaw li officiellement li ñu doon wax day mel ne mooy ilimaan yi, mooy kilifa ak ilimaan yi, waaye moo ñëw ne Yàlla dogal na ñun ñëpp mu doon suñu kilifa. Kon loolu day wane ne ñun ñëpp xam nañu mooy koo xam ne damay wax ne li naari gànnaay di wax ci sëriñ bu mag bi mën nañ ko wax ci moom. Naari gànnaay dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa lañ xam ci koo xam ne amul ci Mauritanie ku ko nangulut ci gànnaar kilifa yëpp. Waaw, amul fu koo xam ne dañ naan day wax ci Sëriñ Tuubaa lu baax, te ku mën a doon nag am na fa ñu la nangul, am ñu la weddi. Waaye moom nag naar yi ñoo waxal seen bopp ne gàdd yaag borom xam-xam yaag borom turuq ya, ñoom ñëpp ñëpp maase nangul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Khadir nag daa mel ne loolu doon na ko ci biir njaboot gi, taalibe yi, ci mbokk yi, ci ñëpp, ba ci sax ñu nitu jullit dañ jàpp ne Sëriñ Abdou Khadir nitu jàmm la, nitu yiw la, nit ku jub la. Loolu nag ba tey bokk na ci li nga xam ne man roy ci moom ay taxawaayam nag. Mais noonu duñ jàpp rek nit ñi jàpp ne nit ki daal doomi Sëriñ Tuubaa nii la mën a mel, waaye yitteem ci la bokk, fas yéene ni Yàlla bëgg mel ni mu mel ne tënku ci. Loolu bokk na ci li ko may loolu.
Waa kay, jërëjëf yaaram. Xanaa mbokk yi lay seetaan gënante nañoo bég lool ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne defalati nga ko ci suñu ñaareelu laaj ci Sëriñ Abdou Khadir Mbacké imam. Yaakaar naa ne jikko yooyee nga xam ne moom nga ñu wax ci fonkoon gu mu fonkoon ak mbokk, waaye nag nu mu fonke woon suñu boroom ak digalam yi ak tereem yi, bala ca gën a ràññee ko ci moom muy julli, nga indi ni mu ko fonke woon ci muy taw muy naaj, waxtu wu mu jote rek mu defee ko ci fañ ko war a defee, muy ca jàkka ja. Kon yaakaar naa ne mbokk yi loolu leer na nañ, sëriñ bi leeral na ko. Kon mu mel ni nag dañuy ñëw ak sëriñ bi ci jikkoy Sëriñ Abdou Khadir Mbacké yi nga xamee ne làmboo woon na ko, ndax bokk na ci li gën a soxal nag émission bi. Émission bi gëstub mag ñu baax ñi, bu ñu ko waxee jikko yi nga xam ne mag ñu baax ñi làmboo woon nañu ko, moom la ñu bëgg muy feeñ ngir ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk man caa jël roy ca jariñu ca. Loolu moo sabab télévision Mafatihul Bichri def émission gëstub mag ñu baax ñi. Kon ci jikko yooyu nag la ñu fas yéenee ñëw ak sëriñ bi, ñu maasu déglu sëriñ bi mu indil ñu jikkoy Sëriñ Abdou Khadir. Bismillah yaram.
Xam naa loolu moom tënk lañ ci ma dafay ko ci doon wax dana yaatu. Jikko ji nga xam ne nag moom laa jàpp ne bokk na ci gën a fës ci Sëriñ Abdou Khadir ginnaaw wéetal Yàlla googu ñu waxoon, mooy dëggu. Xamul tricher, maanaam saa boo dikkee li ni mu la woon ci moom loolu rek nekk, waaye du koy koo xam ne day am mel nii ci nit fekk lee la jàpp. Ne mu gëm Yàlla sellal ko, nit ñi seen i jëflante ak moom wàccuwaay yi ñu am ci moom noonu la mel. Ku dëggu la, koo xam ne lépp lu mu la wax loolu la jàpp, du wax kàddu di ci nar leneen. Te nag sidqu yahdi, sidqu moom bokk na ci melokaan yi gën a kawe yi yóbboo aljanna. Sëriñ Abdou Khadir cër bu la ci amoon. Dëggu mooy tax ixlaas, moo waral li muy def Yàlla rek tax. Gis nga dëggu tax na amul lu muy def te Yàlla taxut. Benn bis ndeysaan mel na mbokk moo xam ne daf daan ñëw sëñ bi di ko dimbale, di ko jox ab sarax, mu dikkee mu génne 200 jox ko. Benn bis mu génne 1000 jox ko, mbokk ma génn xool ko muy 1000, mu dëpp. Mooy ku Yàlla ko defaru la, xam nañ ne aajo woon na ko lool, waaye daal jàpp na ne sëñ bi di ko jaawale ndax daawu ko jox lii. Mu dikk daal ne ko jub sëñ bi, ne ko lu mu doon kii, mu ne ko dama ne li nga ma jox daawu ma jox lii de. Sëñ bi ne waaw wax nga dëgg de, daal di jël 1000 ba génne 200 yi mu ko nar a jox jox ko. Am na ñoo xam ne kersaak leneen mën na laa jàpp ba nga ne ko far jëlal, waaye moom du def lu naru ko woon, te li nga narut ixlaas amu ci.
200 la yéene woon fii ni junni boobee am na ku mu ko yéene woon a jox, jaawalee tax mu jox ko ko, waaye daa jël junni ba jël 200 yi mu ko yéene woon jox ko. Bind bu rëy boo xam ne bu doon léeg-léeg rek ngay topp kersaak ba def loo xam ne sax naroo ko, te nit li mu def te amu ci yéene du ko jariñ dara. Moo tax yooyu yu ñu war a bàyyi xel la ci moom. Ku dëggu la woon. Kàddu yi muy wax sax du ko mooy benn bis mbokk moo xam ne nee na da doon xàll naan topp leen bu leen nuyoo. Sëñ bi ne ko déedéet, bu leen nuyoo des ko wax, ndax nuyoo sunna la, bu leen jox loxo ngay wax. Gis nga ko, dëggu gee tax ba tere sunna du ko def. Waaye joxe loxo nag moom ci teggee ni nuyoo la bokk, bu xatee mën nañ ko bàyyi, waaye bu kenn wax bu leen nuyoo, ci saa sa la ko jubbanti. Dégg nga, tax na it du maslaa ci dara. Benn waaye ñëw na jébbalu ci moom lu nuyu ko, góor la, bi muy ñaanal ndeke dafa takk ab lam ci loxo bi. Bi sëñ bi nuyoo ki ba noppi ñaanal ko ne ko ku mën a yare la te mën a jubbantee, ne ko am nga jigéen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee nga jox ko lii, lii jigéen ñee koy takk. Du dalul ci kawam ne ko yu bon naa, waaye fexe na bil xikmati wal maw'izatil xasana. Loolu la suñu borom waxoon, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izatil xasana. Dana la fexe ba teg la ci yoon te doo mer. Loolu mooy jaar yoon yi waaye gaa yi baax. Kon dëggu bu amee doo mën a gis ab safaan ba noppi di ci noppi. Moo tax fu mos a romb dara lu noonu rek ci saa sa lay taxaw wax ci dal ak nam ci war a waxee nag ba loolu saafara. Loolu dëggu la, melokaan wu kawee la wu ma tollee Sëñ Abdou Khadre. Lu nit màgg màggit nag dëggam googu mënoo tax mu wàcc ko. Lu mu lay wax it dëgg doo ngay doon. Gis nga àgg na ci daan wax léeg-léeg nit ñi ne ko man kër sëñ damaa am ak màggal. Mu ne ko lii loolu, mu ne ko am, mu ne ko di ngénte la ñu ngénte araamut ayut, ndax màggal màggal la tudd waaye ngénte ngénte la tudd. Day bëgg mbir yi ñu di ko wooyee ni mu tudd. Loolu ci dëgg lu bokk. Te it dama am ngénte ayut, ngénte du lu araam, du luñ sib. Kon jëru nga di ko mu mel ne addis ba nga di ko wutal weneen tur woo xam ne mën naa andi lënt. Dégg nga, bokk na ci li daan bàyyiloo xel ndaw ñi it, boo dikkee ne ko soxna diw wala sëñ diw te muy sa yaay wala sa baay, du nangu loolu. Wax nga naan sama yaay nee na wala sama baay nee na, waaye doo fa ñëw naan sëñ diw nee na noonu rek. Ay cër bi am ci moom jaaral ci loolu doon. Dégg nga loolu, waaw, loolu bokk na ci yi misaal ak dëggoom. Beneen bi ci des ci jikkoom, ku rafet njort la woon, te loolu àdduna da ko soxla, rafet njort. Sëñ Abdou Khadir loo ko wan rek loolu la jàpp. Ñu bari ci noonu nii day ñëw nuyu la nga ne ah saa ji day nuyu ma ngir Yàlla, wala mu jox la dara nga ne ah am na lu mu bëgg de, lii mu joxuma ko Yàlla. Sëñ Abdou Khadir loo ko defal rek jàpp na ne Yàlla tax, ndax jàpp na ne kenn du def ngir leneen, ndax Yàllaay fay. Kon loo def rek Yàlla tax, du ñaaw ci kenn jort, kenn du fa dikki nenn génn ba mu wax ci yow leneen. Moom jàpp na ne fam ne fa la ñëpp ne, mooy daa rafet njort ci boroom, rafet njort ci jaam Yàlla yi. Loolu jikko ju kawe la joo xam ne bokk na ci li mu ràññi ko woon. Bokk na ci yërmande. Sëñ Abdou Khadre ku am yërmande ci jaam yi la. Yërmande jaa taxoon ordonnance lim ci daan fay nit ñi dañ ko daan nax. Dangay gis waa joo xam ne day indi kayitu màggat denc ko, saa bu amee soxla rek ñu ngi sëñ ma am ordonnance. Am na jamono joo xam ne dafa daan denc sax ay kii 15. Bu njëkk dañ la bind ordonnance ay fiche nekkaale ci. Boobu da daan denc yooyu nga xam ne somme bi nga wax exact lay jël jox la. Yooyu moom du ci masla, ñaata la lay wax rek, bu fa nekkee mu jël jox la. Loolu yërmande dimbale yi am saxaloon ndimbal loo xam ne it saa bu dikkee joxe ko moom. Waaye li gën a jëmmal yërmandeem, ma ne mbokk sëriñ Jili Lappe dana ko nettali bis boo xam ne neen daf daa wax ne sonn lool, ndax sonn ba nga xam ne kuy xam ne sonn la, mu ne day fatu. Nee na waaye nee na ñett moom foo mën a nekk dañ ma fëgg, ak lu mën a xew suñ dikkee dañ ma fëgg, ku ndox suuf laal, ak jigéen ju jàpp tollu diggante, ak ndigal ndawul sëriñ bi. Gis nga fonk kilifa gi, nee na ñett yi moom fu mën a nekk nañ ko fëgg. Bu sëñ bi yónnee daal nañ ne ko sëñ bi fu mën a nekk xaaju guddi nañu fëgg ne ko sëñ bi yónnee na mu génn. Jigéen ñi nii tollu diggante ñu war koo ñaanal ndax mu ci jàmm, fu mën a nekk nañ ko fëgg mu génn. Kii ndox suufa ko laal. Loolu ñaari yëf nga jàng, yërmande ju bari ja, waaye fonk kilifa. Ndax nit dana toll foo xam ne du teggin nga di ko fëgg nag, waaye loolu moo ci joxe woon ndigal, moom moo ci joxe woon ndigal.
Kon loolu it melokaan yéegi day la woo xam ne moo ko may nit ñëpp ne ci seen xol, ndax ku mës a am jafe-jafe ci àdduna sa xel daan dem Sëñ Abdou Khadre, te boo dikkee it Yàlla ruus ko ci. Li bi ci des it ci ay meloom mooy tabe, tabe ci alal, tabe ci daraja, tabe ci cërub Yàlla bi ko Yàlla jox, mooy may ko lu mu ñaan may ko. Ku ne ñëw na fi di tawat si yitte, waaye sooy dem rek mu faju. Kon moom du caagee ne Yàlla mayoon na ko mbaaxu ne ko soo ma ñaanee mu may la, daa jël loolu nag doon ci jaamu Yàlla. Jaam bu dikk rek mu ñaanal la, loolu laaj dara. Te it foofu saa boo dikkee mën ko gis. Moo tax bari woon na nit ñoo xam ne bëggoon nañ ko te xamuñ ko, jaxasoo na ñoom sax duñu taalibeem, ndax dañoo mas am jafe-jafe ci seen yaram mbaa ci àdduna mbaa ci yu mel noonu, dikk mu ñaanal leen soxla te faju. Ñu doxe ci nag daf ko kilifa di ko seet di ko nemmi ko saa su ne, te lu mu ci def nag fàtte na ko ndax Yàlla tax mu di ko def. Kon loolu it ci jikkoom yi nga xam ne mat naa bàyyi xel la. Jikko ci gën a fés gën a ràññi ko nag moom lay mujje, mooy doon gi doon mat gi mat lim doon, muy doon jullit tigi. Muslaay jafe na ci àdduna fi ni nit ñi jullit mat ko sëñ jullit mat du jafe la. Ni ñu jàpp nañu ko ne góorgóorlu tuuti rek, waaye kenn mënta matal yëpp. Sëñ Abdou Khadre nag daa wane woon ne li Yàlla bëgg ci jaam bi, jaam bi mën na ne mel. Yàlla li mu bëgg ci jaam, jaam bi mën na ne mel. Loolu Sëñ Abdou Khadre loolu jàngale. Jaam boo xam ne nii yoon waa ngi nii mosu ko wàcc, loolu Yàlla bëgg. Ñu bari na dañuy foog ne moom xanaa wàcc gu kawe gu kii, waaye wàcc mënta ñàkk. Sëriñ bi xam ne wàcc man nit ki mën naa bañ a wàcc aw yoon, te def na ko. Nekk na ci suuf dund fi 70 at ak nangam mosu wàcc yoon wi. Loolu mooy wane ne li Yàlla bëgg jaam mën na ne mel. Kon yitte ak pasteef moo fi des. Ku la ëpp yitte ëpp la pasteef mën na laa gën ci wàllu googu. Moo tax li Sëriñ Tuubaa waxoon nettali ko ne karaama bi gën a mag ci karaama yi mooy ñàkk wàcc yoon. Wa axbaru mooy listiqaama yi sëriñ bi daan wax lu bari. Wa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karaama. Nee na mbaax bu mbaax jeex, ay karaama ba karaama jeex, bi ci gën a màgg gën ci fete ko mooy ñàkk wàcc yoon. Xam nga adduna dafa bari ay gàllankoor, seytaane bari doole, bànneex ne fi, yooyu ne fi di gàllankoore. Ku tëñoon ñëpp yow yaa am karaama. Nit ki mën na naaw ci jaww ji te du matal ak njub. Nit ki mën nay dox ci ngelaw fekk ak njubam matagut, waaye tegu ci yoon wañ ko wàcc, ku njubam mat rek ko man. Moo tax mooy karaama gën a ko. Sëñ Abdou Khadre karaama la woon ci karaamaati Sëñ Tuubaa yi, ndax jëmm joo xam ne tey mën nga ne ba mu duggee àdduna ba mu ko génnee kenn du wax ne tâche bi def na ko, mas naa wàcc fi yoon. Moo tax am xakim waxoon lu am solo, laa ta'jaban min haalikin kayfa hawa. Wax jooju daa ko faral di wax, bul yéem ki alku lu ko alag, bal fa'jaban min salimin kayfa naja. Yéemal waa ji mucc nu mu jaar fu mu jaar bu mucc. Mbedd yi nga xam ne ku fi jaar réer, waaye jaar ba jàll mës réer, kooko jar yéem. Mbedd yu lëndëm ruqe bari gàllankoor bari ay ñàll, ki ñëw jaar ci digg ba wàccit ba àgg, kooko jar yéem. Waaye ki réer laajte moroom yi bari def nañ ko, kon jër sa yéem, ndax luy réeral dafa bari. Loolu Sëñ Abdou Khadre mooy istiqaamatu jooju mu daan wax nag, sax si jub, te mooy lan? Bul ëpp bul yees, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Loolu la jàng doon ko dund. Loolu it saa bu amee nag, ndax Yàlla moom boo melee ni mu bëgg, Yàllaay xar xol yi def ci def la ci. Moo tax ñëpp bëggoon ko, ñëpp yéene ko jàmm, ñëpp bëggoon du fi jóge. Yàlla nangu, Yàlla nosut narul loolu ne adduna kenn du fi dëkk, waaye moom kenn mësu doyal ci moom. Loolu kon ci ay jikkoom la yoo xam ne jural na ko yu bari nag, tax na Yàlla daf feeñal ci moom yoo xam ne man nit ñi dañ ko bàyyi xel, waaye lu jafe la. Xam nañ Sëñ Abdou Khadre ñaar bi Sëñ Fallu jógee ba ni mu génnee àdduna moo doon ilimaani Jumaay Tuubaa. Bu ñu la doon limal lim manqué ci àjjuma dañ koy wàññi, te yi ci gën a fës mooy ba mu ajee Màkka 1976, diggante ñeenti àjjuma la juróom ak àjjuma ji jiitu mu ñibbi aljanna. Daanaka jeneen àjjuma ju ñu mën a wax amut. Waaw, nit dina lay dundi toll noonu ci at, amul benn gàllankoor. Xam nga nit ki sax wéradi am soj ak soj ak bopp bi metteeg yooyu ndaw ndawaan yi mën naa gàllankoor nit sax ba, waaye waxtu wu jot nga mën a teew. Jàkkaam amu fa woon naayib, xanaa bu fa nekkul këram waxtu yëpp muy jiite jàkkaam. Loolu dafa nit ñi dañ ko bàyyi xel, waaye karama la.
Ku rëy. Ñu bari ci nun tey saxal ñetti ajjuma yu saxal yoo xam ne manqué wu benn yoon rek jafe na la. Yow ay 20 at daanaka. Te ajjuma lañ mooy loolu, waaye bu dee julli juróom moom juróom yoon la doon ci 24 heures yi. Te yëpp nga dem ci jàkka ja jiite nit ñi. Loolu karaama la, ndax nit ki mën naa baax bëgg lu baax waaye wér-gu-yaramam du ko may. Waaw, loolu yëpp nag bokk na ci kon li ko Yàlla defal. Yàlla defal ko it muy koo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa ñëpp ko fonk, doyloo ko lool it. Ba taxoon bu masaana nit faatu woon, Sëñ Fallu daan na ko julli loolu bari néew yi ku faatu mu nekk imaam it continue di ko def. Te gis nga loolu am na ci doy waar ba mu nekkee xalifa Sëñ Abdou Lahad jóge fi radiyallahu anhu, ci ay bis googu am na mbokkum taalibe mu faatu moo xam ne ci taalibe yi la bokk rek, du bokk ci kilifa yi. Ñuñ ko waxee dane nañ ko waaj bu noppee ma ñëw, boo kër gi kenn mënu fee dugg, ñun ñaa ngi jaale si di siyaare si, nga xam ne moom génn rek, waaye booba moom yëgut yooyu yëpp. Ab jullit bu faatu daal la war, comme daa baaxoo daal leen daan leen dem ci armée leen, jàpp na ne dara soppi ko, nga xam ne genn kilifa fa ñëw xamal ko ne sëñ bi mënoo génn mbedd ëtt penc bi kenn xaju fa, mu amoo foo jaar, mu door a joxe ñaan, nee na ñu ne nañ ko yabale ñu taxaw ko. Doom yi tudd nii bari na tey jii ñoo ay mag yi jëmm tey ñoo xam ne ñëpp mu leen tudd, ku ñëw wax ko aw xew, waxtu jotee nag waxtu la am, waaw programme moom moo ko ëpp li ci àdduna. Bu lee waxtu sangam juróom-ñetti waxtu na jëm, bu juróom-ñetti waxtu desee 2 minute nga seen oto bi ñëw, moom bokk na ci li ko Yàlla defaloon. Dégg nga bu dikkee tudd doom ji, aada yiñ baaxoo defee tamit rafet mu fàmm ko ndawtal la, delluwaat ku faatu mu jaale si la, ku yore ordonnance boo dikkee mu jënd ko. Loolu mooy amal njariñ nit ñi. Yonent ay salaam noonu na nit ñi njabootu Yàlla lañ, ki gën ci njaboot gi yaa gën ci nit ñi. Waaw, ki gën ci njaboot gi yaa gënal Yàlla. Bu xëy nag nit ki bu fekkee ne bu juddoo nga tudd ko, bu woppee nga faj ko, bu faatoo nga taxaw ko, ñaanal ko Yàlla ba Yàlla jéggal ko, wàcce waa nit ñi. Sëñ Buxaari noonu la doon ci nit ñi. Moo tax li naar bi saxaloon ne Sëñ Tuubaa xéewal la bu Yàlla wàcce, Cheikh Ahmadou ni'matun awlaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaha. Jàpp na ne Sëñ Buxaari bokk na ci ñu doon na ci moom maanaam bayit boobu. Ñëpp xam nañ ne ambaloon na yërmaande, ambaloon na xéewal. Loolu daal ba ci otoom daan war, bu assurance manqué, kayit ba jeex, oto bi Sëñ Buxaari du ci dugg. Respecté woon lépp lépp àdduna. Ginnaaw lu yoon tëral la te lislaam ayewu ko te luy amal may añ liy tax nit ñi am jàmm la, dañ ko war respecté. Loolu bokk na ci ñu ci doon joxe misaal. Otoom boo xam ne kooku tey lu mënoon a xewit, ndax ku mënoon seqal dara xewit dan la jàgg baal moom, waaye teewul nu mësoon nangu oto bi manqué wu kayit. Lépp lu mu laaj yoon ne nañ def nangam, loolu du ci maslaa. Loolu daal Sëñ Murtada mën naa ko wax ci ay jikkoom, muy jikkoy sang, jikkoy sang la yoroon.
Macha Allah Mbakke, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te xel mi mu bàyyee la ko, ndax da baax nga ci sama classe gi lool. Xam-xam bi sell na te yéene nga ko doomu aadama yépp. Bari woon na lu umpe ci Serigne Abdou Khadir, tey leeral nga ko ba mu leer naññ. Mboolem ko xam ne yaa ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri te am jukko yu ko leero yu ko réeroon ci sunu jàmbaar jooju, wala meloom wala jëfam, tey yaakaar naa ne leeralal nga ko ba mu leer naññ. Te lu toll ne saa lu mu ci jël rek mën na koo jëriñoo, addinaam baax, alaxiraam baax. Kon yow itam ñoo ngi ñaan suñu borom guddal saw fan te yokk la. Xanaa ñu jox la kon nga baaxee ñu sa kàddu yi nga xam ne moom ngay tëje émission bi, ñu doog a wéyale.
Kàddu yi muy tëje mooy fàttali waale yi ne Sëñ Abdou Khadir bi Sëñ Abdou Lahad Mbacké jógee la nekk xalifa. Yàlla doxal na yàggu fi. Sëñ Abdou Lahad mi ngi fi jógee weeru diggi, mu wuutu ko ba ca kori wa 11 weer. Waaye bokk na ci li yéeme 11 weer woowu liñ baaxoo def kilifa di ko jiite, Sëñ Abdou Khadir jiite na fi yëpp door a génn àdduna. Mooy wane ne kon lu ci nekk jàngal na ci, ndax tabaski fi njëkk a fekk Sëñ Abdou Lahad mi ngi fi jógee 14 fan ci weeru diggi, kon tabaski jiite na ko nit ñi, ànd ak ñoom Ashura, ànd ak ñoom màggal, ànd ak ñoom gàmm, ànd ak ñoom rajab, ànd ak ñoom ramadan. Yooyu mooy yi xew ci lislaam, ci xew-xew yi ba ci kor yi.
Ba ñu amee 17 fan ci kore wala wàccu liggéey. Bokk na ci tawfeex ji ko Yàlla defal, ponk lislaam yëpp matal na ko, ponk yëpp. Te maanaam mën ngaa baax te doo matal. Waaye Sëñ Abdou Khadir jullit ñaari baati seere yi jël na ko, julli yi jël na ko, waaye amoon nay tool di liggéey di génne asaka ci nam ko santaane. Ramadan ci weer yi ñu gënoon fonk la bokk. Bañ na ko bu masaan ñuy seen weer yi day génne ci biir këram ba ci buntu kër bi, mbedd mi foofu jàkkaarloo jumaa ji, fi la daan taxaw di seen weer wi. Aji na Màkka 1976 ànd ak ñu bari ci kilifa yoon wi. Kon ponk lislaam yi juróom matal na ko. Bi mu doonee xilaafa yi, liggéey yi ñuy def yëpp di ko jiite njaboot gi, jiite na leen ko door a génn àdduna. Kon moom mel na ne suñu borom wàccoon na ak moom. La ko waroon ci Yàlla def na ko, Yàlla santoon. Waaye Yàlla it lam warlu jaam bu mel ni mu bëgg warlu na ko. Mooy li ngeen di wax, imaam la ba mu fi nekkee ba mu fi jógee moom la. Royuwaay la ba mu fi nekkee ba mu fi jógee moom la. Yiw it woowee it day des, ndax ñu ngi koy wootee di màggal di ñaan te ñëpp ku ko tudd rek ñaanal ko Yàlla. Loolu di yiw woo xam dak ba faaw, kon Yàlla nu ci Yàlla tas. Ndax li may créé mooy fàttali mbokk yi ne kon loolu waxtaan yi bu ñu koy wax du rek ñu di ko yéem, waaye wane yoon la, ndax jaar yoon mooy tax a jariñu. Bu ñu la wanee yoon nag ba nga gis ko mu rafetlu ko ne ah lii de baax na te jaaroo ci doo jariñu. Kon ku ñu wax Sëñ Abdou Khadir nii la meloon, dañoo bëgg nga jéem caa góorgóorlu. Saa boo déggee waa ju baax ñu waxtaan ci, jataay la boo xam ne day gëstu mbiri mag ñi di ko leer la. Mag muñ la gëstul boo wax la ci kii boo mënta jëlandoo yëpp jël ci benn, fexe boobu defar ci sa jikko jooja. Boo déggee keneen jëlal, bu yàggee nga bokk ci ñi gën, ba bu ëllëgee ba fi jógee ñu lay waxtaane yow itam. Am xakim bu waxoon rëy de, noo mën a mel ci waxtaane nga mujj, noo mën a mel rek diw mi fi woon la ci ngay mujj. Fexeel ba doon waxtaan wu rafet. Wa innama al mar'u xadithun ba'dahu fa kun xadithan xasanan liman waa. Loolu baax na ba jar na bàyyi xel ci jullit ñi. Noo mën a mel ci waxtaan yi nga mujj, fexeel ba doon waxtaan wu rafet. Sëñ Abdou Khadir loolu la. Tey booy waxtaan ci moom lay waxtaan, njub ga, mbaax gën, njariñ ya. Yooyu itam fexeel ba bu ëllëgee loolu lay jàpp ne waa Bichri yi defal émission jotaay yu mel nii, loolu lañ ci jublu. Bëgg dimbale nit ñi ginnaaw ñëpp dunduñ ak ñooña. Ñu dem ci ñi jaxasoo ak ñooña, lañ xamoon ci ñoom ci mbaax ñu nettali leen ko, ñu jottali ko nit ñi. Te diine ji nag diine loolu, ballighu anni walaw aaya la yonent sa waxoon keroog ca xajjatul wadaa, ba mu ajee ajam googee, jottali nit Yàlla dane woon jottali leen. Fal yuballigh shaahidu al ghaib, ki teew ku ne na jottali ki teewul. Loolu mooy ku xam ku ne na yëgal ki xamul, ba yemal xam loolu mooy wéy. Kon loolu mooy njariñ li. Yéen itam yi ci taxaw, ñu yilif télé bi ak yéen ñeneen ci nekk ànd ci jàppale, ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom fa leen tawfiix. Yiw bu baax wi ngeen dox di ko gëstu, li ci nekk ci njariñ, Yàlla na leen ci Yàlla sédd ci cër bu dun, barkeel leen, barkeel seen liggéey, ba Yàlla defal ñu ñëpp mujj gu rafet. Maa ngi jégalu di baalu àq, di siyaare bu baax nag njabootu Sëñ Abdou Khadir yi, tàmbale ci Sëriñ Cheikh mi njaboot gi fi nekk. Man Yàlla dama nattoo, Sëriñ Abdou Khadir moo ma dalal jàng. Mbaa seen mii moo ma ko dalal, ndax sama waajur ba ma koy jébbal ba mutuma dal, ngir sàmmee ko wóllëre wu mu seqoon nag sama maam. Ndax man sama maam bi mu faatoo ñu andi ko Touba, Sëriñ Fallu Sëriñ Abdou Khadir la woo ne ko demal taxawu ko. Loolu woo nag sama baay sàmmoon ko ba jébbal ma ko, moo ma dalal jàng. Ci rom la jànge alxuraan, fi la jànge xam-xam. Ba tey jii sama dara génnul kër googu. Kon bu ngeen ñëwee di ma laaj ci loolu daa ci am mbégte, ndax am na ci loo xam ne dama koo fekke moom. Ba may jàng téere yi ma doon jàng yëpp sax moom ko doon jëndal, téere bu mu soxla moo ko jëndal. Am na diirit tontu lettre yi ñu ko doon ñëw di fa indi addiya ak di bind lettre, bokkoon naa ci ñi ko doon tontu. Maa ngi ci fàttaliku boo xam ne dinaa koy wax, lettre bi ma ko njëkk bindal, kilifa fa ñëwoon joxe fa addiya. Waaye man ma jàpp rek ne Sëñ Abdou Khadir comme mooy kilifa ñëpp, du wax kenn sëriñ. Moo tax dama bind rek yow diw nangam nangam nangam. Boobu ba noppee day jël lettre bi jàng ko. Bu noppee bu jubee mu ne bismillah wax na. Ñu ko jàngee ne tubarkalla kilifa la. Nañ ci daal di génn waat papier en tête joxaat moo bind yow sëriñ diw. Ci laa xamee ne nit daa war di joxe worma. Ginnaaw ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wormaal, ñuy kilifa ñëpp sax ñu joxe worma. Kon kenn warut a ñàkk wormaal kenn. Loolu moom bind bu ma ci jàngi ba tey jii du ma ko fàtte la. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom taxawu leen, sàmm leen, boole ñu dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax yow itam, di ñaan ñaan gi ma ñaan rek lay dollee ñaan suñu borom kàttanal la, dëgëral la te yàggal la ci sunu kanam, ndax yittewoo nañu la lool. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk. Yàlla mën na ko, yàlla na ko ruse Sëriñ Touba ci sa jëmm ji. Ñu ngi ñaan bu baax suñu borom guddal soo fan te yokk la. Di siyaarewaat mbokku téléspectateurs yi yëpp, ñoom itam nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp ci émission gëstu mag ñi. Tey ñu doon waxtaanee Serigne Abdul Khadir Mbacké, ñu ànd ko woon nag ak jàmbar ji nga xam ne mooy Serigne Mbacké. Di sant bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, bu ñu ci jiitalee Serigne Modou Mbacké, xalifab Serigne Abdul Wadud, nga xam ne jàppandal na lu bari ci liggéey bi, ci kóllëre goo xam ne seq na ko ñun, di sunu sëriñ, di sunu xarit. Ñu koy ñaanal suñu borom guddalaw fanam te yokk ko. Waaye nag di siyaare bu baax it sëriñ Xaadim Guèye mii nga xam ni moo féete ci caméra bi, ñu ànd ak moom ak montage bi, suñu borom guddal fanam te kattanal ko te dëgëral ko. Waaye nag di siyaare bu baax sëriñ Jiili Abdul Xaadir moom sëriñ Abdul Wadud mi nga xam ne sëriñ Abdul Wadud sëriñ Abdul Xaadir Mbakke la ko duppe woon, moom it tey ci keppaaram la nekk, la ñu nekk. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Xam naa mbokku téléspectateurs yi, mu doonoon seen émission gëstub mag ñi, ñu waxtaane woon sëriñ Abdul Xaadir Mbakke imaam. Di leen jox dig daje ci beneen émission gëstu mag ñi, ñu waxtaane meneen mag mu baax ngir ñu mën caa jëriñu. Jërë ngeen jëf.
Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéen a gën nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju réy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.